Dal leen ak jàmm ci seen bii di IYAT TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di rafetlu ànd beeg chaîne bi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ginnaaw loolu nag, ñuy balu àq mbooleem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel chaîne bii di IYAT TV, di la bal àq, di la ñaanal jàmm, di ñaan aussi suñu borom def ñu fekkee julli gi ay at yu baree baree bari gu ànd ak wér ak xéewal ak naataange ci barke bi yonent bi. Ginnaaw loolu damay ñëw ci yéen, damay ñëw ak yéen ci ay résumé yi, benn résumé boo xam ne dinaa ko def ci lu ñeel julli gi ay nga xam ne ay wax yu baree bari def ci juddu, wax yu ñàkk solo yoo xam ne daf ci juddu, muy loo xam ne lu mënoon a ñàkk la ci ñi ko wax. Parce que jàpp naa ne même bu ñu mënta ñàkk wax it, du si jamono boobu la ñu waroon waxee. Ngalla nag bi nga xamee ne nag lañ wax amul njariñ, amul bopp, amul genn. Résumé boobu dinaa commencé ci jëmm ji ñuy wax imam bii di imaamu grande mosquée. Du ma ne sax imam, njiital grande mosquée laay wax, parce que matul imam. Parce que amul benn critère boo xam ne nitu diine, waxuma la imam, mais nitu diine amee na ko, moom moo amee ko. Damaa jële koo xam ne nee ñu yow yaay en tant que imam bu grande mosquée, nga jël lu toll ne jàkke Yàlla naan sunu jumaa ñun lébu yi. Ndax Yàlla ba muy wax ci alquran wa annal masajida lillah la wax, waxul wa annal masajida linnaas. Damay wax ne gis nga nit bu fekkee ragal Yàlla newul ci yow, ak njub newul ci yow, ak dëggu newul ci yow, boo jàkkaarloo aw askan da ngay réer, doo xam fooy teg sa tànk. Te imaamu Ndakaaru bi lu mel nii c'est pas la première fois mu di ko def. Kon lii jikkoom la. Nit ku jubadi la, nit ku dëng la, nit ku ñàkk ragal Yàlla la. Parce que boo jàkkaarloo ak président de la république war koo jàmbat li nga xam ne mooy soxlay askan wi, à chaque fois li ñuy gis mooy sa propre intérêt bopp rek nga def nga fay wax. Parce que gis nañ ko fii moom mu toogoon fii toog ak Macky Sall di wax Macky Sall lu ko neex, di ko xalamal naan yéen voy yi nga xam ne yéen a bëgg a taal Sénégal nag ak ndaw ñi nga xam ne ñoo ànd ak yéen, képp ku ci dee safara nga jëm, ndax da ngeen di xaru. Ñu gis xutbay daawam yi ak xutbay renam yi, amul ci benn boo xam ne bu jàkkaarloog président de la république dana fa wax lu am njariñ. Waxi charrette, waxi ñàkk fayda, waxi nit ku ñàkk ñàkk diñ ci boppam rek la fay wax. Kon kooku du imaamu dara, doyloo wut Yàlla, yaakaarut Yàlla, gëmut Yàlla. Bis bu Yàlla sàkk buy wax naka laa mën a séddoo rek lay wax. Ndax bu demee ba jàkkaarloog Diomaye naan ko gis nañ ne yaa ngi dem fu nekk bay julli ci suñu jàkka te seet si woñu, loolu du yoon. Mel ne ku koy menacé wala boog mel ne ku koy chantage. Te ñoom li ñu war a xam mooy moom ak ñu mel ne ñoom, bu doon ñoom kese la, Diomaye du mas a accéder au pouvoir. Te ñàkk xam sa bopp mënta weesu ngay fayee ko bor boo xam ne yow lépp la woo ko woon. Ndax Diomaye daaw ci heure bii bi mu nekkee ci kaso bi ndaxuk njaay doole ak injustice, est-ce que woowoon nga ko ngir nemmee ko wala masawu ko? Est-ce que demoon nga dox ay intervention ci diggante Macky Sall ak Diomaye? Est-ce que yaa ngi ko doon ñaanal njekk? Est-ce que sax yow soloon nga saw dàll dem prison seeti Diomaye pour masawu ko ci coono yi nga xam ne Macky Sall teg na ko ko? Mais non, defoo ko. Kon boo bàyyee ba tey Yàlla sottal lépp, nga am ñàkk dignité ak ñàkk jom gu toll ne naan ko ay seet suñu ndax ñun ñooy bunt bi, ab république lañu yor ñun lébu yi. Loolu waxi ñàkk jom la, waxi nit ku ñàkk xel la, waxi ñàkk xam sa bopp la. Te nag dara Yàlla newut ci moom imam boobile, ndax bis bu Yàlla sàkk waxi intérêt rek lay wax, nu mu fexe ba dund képp lay waxe. Du ma taxaw ci moom, damay jàll ci ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany. Moom it wax na ci li nga xam ne mooy événement bi, ay bal yoo xam ne moom sax jàpp naan du bett kenn, ndax Sénégal gépp xam nañ ne moom dof la. Ndax nit boo demee ba xàmme woo say droit ak say devoir, kooku dof nga. Te Bougane dégg ngeen ci biir waxam mu naan man nekkub sàcc moo ma gën a nekk fenkat. Ma ne ko bu la neexee, mais loolu mooy ñàkk xam, ndax sàcc moom ñaar yëpp la boole. Te yow Bougane ñaar yëpp nga boole, mooy sàcc nga, fenkat nga. Bougane da ngaa yàgg a def ay scandale. Ku ne xam na ne mbirum panneau publicitaire yi li tax nga amoon ci plaignant ak kii nga xam ne mooy Barthélémy Dias, maire bu Dakar, ci njubadi goo xam ne pendant des années yaa ngi jël alalu Sénégal di ko sàcc, di ko lekk te fayoo li nga war a fay. Ba Barthélémy Dias xëy un bon jour jël ay building daanee panneau publicitaire yépp, ngay dem ci yoon, yoon ne la newoo ci dëgg, ngay soog a xam ne newoo ci dëgg. Kon yow da ngaa yàgg jubadi, yàgg sàcc alalu Sénégal.
Panneau publicitaire bu ci nekk boo xam ne chaque année daan na fay lu toll ci 10 millions, te yow daawoo ko fay lu mat 50 mille yu mat. Loolu sàcc àllu Sénégal mënu ko weesu. Damaa jëlee problème mu fisc bi rek, damaa jëlee problème mu impôt bi nga xam ne war ngaa fay état bu Sénégal toll ci 2 milliards, te 2 milliards yooyu Ousmane Sonko tegu la ko, Diomaye tegu la ko. Yaa nekkoon ci njubadi, Yàlla weer la. Kon li nga war a def mooy nga fay tabaay sa wax ji. Ousmane Sonko nag du sa morom, du sa mappandoo, nawloo wu la taytal, du la mas a nawloo. Yow fi nga xam ne da ngaa alko mooy bi la Yàlla nattoo ba li fal Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, yow laale woo ci. Ci nga war a xam ne yow Yàlla daa pare pour toroxal la. Fi mu doon nii, li nga nekk di mënee ak di def lenn képp la, mooy bëgg a nekk di wax ci Ousmane Sonko ak di xasaka wax lu la neex pour bu ëllëgee buñ la détruire fay loola li nga war a fay, boo toroxee nga ne voilà, état bu Sénégal ñoo ma daane ndax dañoo acharné wu sama kaw. Fekk li ngay def yëpp xeetu teg xel la. Bougane, bàyyil sa xel mi ngay fowe. Sénégal yi mënoo leen a manipuler, mënoo leen a maanaam teg xel. Génnal ci li nga nekk. Gis nga Bougane, dof mënut a weesu yow ku dem sab télé, ay journalistes yu dof la fay fekk, ay chroniqueurs yu dof yoo xam ne bu ñuy waxee jëm sud, ñoom ñu wax jëm noor, kenn xamul li ñuy wax mooy lan. Kon génnal ci caaxaan yi, tappale yi nga nekk, te dem fay sa fisc bii te bàyyi sa coow lii. Yow rek laa gis politicien boo xam ne da ngaa dugg ci politique di dellu ginnaaw. Ci mel ni Bougane Gueye Dany laa ko gis, dugg ci politique di gën a dellu ginnaaw. Ndax Bougane, laata nga dugg ci politique, ku Sénégal yi nawloo woon nga, ku Sénégal yi joxoon cër nga. Mais gis nañ bi nga dugg ci politique, benn Sénégalais nawlootu la, tegatuñ la fenn, ndax sag mën a fen, sag njubadi ak sag mën a teqel. Kon génnal ci li nga nekk te xam ne Sénégalais yi fa nga jëm xam nañ ko bu baax a baax, mais na la wóor ne Sénégalais yi moom kenn mënu leen a manipuler. Teel la génn ci li nga nekk. Ousmane Sonko du sa morom, du sa mappandoo. Li la metti nag nga foog ne Ousmane Sonko moo la ko teg, du Ousmane Sonko. Demal xooli keneen ku la ko teg, mais du Ousmane Sonko. Génnal ci lii nga nekk. Beneen bi ci topp, dinaa ñëw ci ku ñeel ku jëmm ji di Papa Djibril Fall. Moom damay wax ne ay mbokkam dañoo war a woo, dañ ko war a woo ba mu ñëw, ñu def réunion, ne ko: Pape Djibril, il est temps nga changer sa comportement, changer sa waxin. Parce que Pape Djibril Fall day dafa doonoon ko Sénégalais yi nawloo, jox ko cër, am fu ñu ko teg, jàppoon ne kii ndaw ñi rek ko ñor, jàppoon ne kii réew mi rek ko ñor. Waaye nag man damaa gëm ne moom dañ koo jaay, ndax liñ ko gëmloo woon dafa nekkul. Dañ ko gëmloo woon ne gis nga Sénégal gi, làmmiñ wu neex rek nga mën a am, ndaw ñu topp la. Te Ousmane Sonko mi, li ko ndaw ñu toppee lenn képp la, mooy làmmiñ wu neex. Moom mu ñëw di jaay làmmiñ wu neex ba yàgg muy opposé Ousmane Sonko, di dof doflu, Yàlla toroxal ko. Mu dem ci élection yi, gis ngeen nam fa demee. Kon moom Pape Djibril Fall bu taxawee naan Diomaye comme que dañ koo fal, waaw, comme que Diomaye ndaw ñi dañ ko joxum xëy, na fexee delloo ndaw ñu njukkal, jox ndaw ñu am xëy. Ma ne ko yow yaa mën a fen, yaa ñeme Yàlla. Pape Djibril Fall, kii di Bassirou Diomaye Faye, ci liggéey lañ ko mas a xamee laata muy accéder au pouvoir, ndax def na 15 at ci inspecteur des impôts et domaines. Mësta luubal alalu Sénégal, ci façon bu rafet la doon liggéeyee. Ba keroog bi ñu koy jàpp di ko yóbbu kaso, bërëbu liggéeyukaayam lañ ko jàppee yóbbu kaso. Kon kooku Sénégal yi joxuñ ko liggéey, kooku ba ko Yàlla joxee liggéey yàgg na. Yow kay la kenn xamul yow lan ngay liggéey. Depuis keroog nga nekk député ba nëgë ni Sénégalais yi da la fay, Sénégalais yi ñooy sa baay. Yaa ngi dégg? Yow ci nga waroon a ub sa gémmiñ nopp bañ a wax waxi liggéey, ndax depuis keroog nga nekk député ba léegi liggéeyatoo. Plateau yi nga daan gis sax kenn gisatuloo fa. Da ngay xëy suba sangu ba jekk tëdd sa kër. Kon yow yaa ñàkk jom, yaa ñàkk xam sa bopp, yaa ñàkk xam waxin. Dañuy wax ne nag yow li la jàpp mooy soxor. Fi ne boo xoolee yéen lenn ci opposant yi ñu baree bari, li leen métti mooy jàpp nañu Ousmane Sonko moo leen ko teg, parce que popularité bi ñu amoon, Ousmane Sonko nangu lépp, ndax gën leen a jub, gën leen a nekk patriote, gën leen a xam boppam. Loolu moo tax ñu ne Ousmane Sonko mii moo ñu yàqal, moo tax mënuñ koo bëgg. Taman gis nga Pape Djibril Fall, da nga maa niru woon borom xol bu set, mais jamono bi sab xol daa gumba, ndax xol bu gumba day waral sam xel lëndëm. Xel bu lëndëm nag day tax looy wax du jub, wala boo waxee ñu xeeb la. Yow chaque jour que jafee boo génnee wax nit ñi xeeb la. Gis nañ Korité gi jàll, benn journaliste di la introsé, di la laaj nan nga gisee julli gi, nan nga gisee gouvernement bu yees bi, nga ne amu, nga ne du ma ci wax. En tant que ku ne man ab sénégalais la, en tant que koo xam ne ne nga yow da ngaa doon laaj réew mi, te réew mi ñun ñëpp ñu bokk, nga ne doo ci wax. Kon maanaam ak coxoram moom dafa fës. Coxor gi mu soxor ak mbon gi ne ci moom Pape Djibril Fall jamono jii, damaa yaakaar lu ñu ko solo waaye luñ judduwaale, ndax nii moom ma li ñu woon. Yii ngeen nekk génn leen ci, te xam ne gis nga réew mi kenn mënu koo sorko sorko.
Kenn mënu koo pëccëxoo, kenn mënu fee diaboliser kenn ak kenn. Sénégalais ñi ngi xool, nous sommes conscients, xam nañ bu baax a baax ki ñu war a li ñu war a def. Kenn mënuñu orienté fu ñu bëggul a dem. Il faut ngeen arrêté. Papa Djibril Fall, Bougane Gueye Dany, imaamu grande mosquée bi, ñooñu ñoo jël raw gàddu gu ci julli gi ndax seen wax yu doy di wax yu xeebat yi. Yéen a ñàkk fulla, yéen a ñàkk fayda, yéen a ñàkk jom. Génn leen ci li ngeen nekk te xam ne réew mi tolluñ ci jamonoy wax, jamonoy liggéey lañ toll. Jërë ngeen jëf.